وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه.
Ziyaare di jël si waare ci kàttan suñu borom ak mbaaxam seen émission Yóbbalu Koor ngeen am bés bu nekk. Ba léegi ñuy woy di continuer suñu xissa bi nga xam ne moom doon nettali ci diggante ngóor suus ak waajuram wi. Waaye bi mu waxee loolu, Seydina Omar laaj ko ni ko ndax li ngay wax am nga ci lu leer? Mu ne ko naam. Daal di indi ay bokkam ni ko ñi ñooy sama bokk. Seydina Omar Ibnul Xattaab ja mbokk ya keroog bi mu laaj ñu jàppale ndaw sa, ñu jàppale ndaw sa ndax la mbir ma wundu, daan ne ko xale bu góor bi dal day fen, waaye kii juru ko, kii mës sa am sax borom kër. Ni ko wa innahu yuridu an yuhdika uxtahum fi asiratiha wa annaha lam tatazawwaj. Mbooloo ma ni ko kii daal daa bëgg a toroxal sunu mbokk mi ci sa kanam rek, waaye mësta am borom kër bay am doom. Fa xaala Omar, Seydina Omar daa digal ñi ko waroon ni daal ni jël leen góor si, wax ka ñi ko waroon ni leen jël leen góor si ngeen dem dul ko ci kaso ba, daal di koy tëj ba ma laaj li ma ci war a laaj. Kon foofu lañuy yem rek ci xisa tay.
مسلمين صلوا عليه.